قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina stafa. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawalil wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi di suivre seen télévision Tacko TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala mu dajale ñu ngëneel ak leer ak barke yi nekk ci weeru tedd wi ñu nekk, di weeru koor, shahr Ramadan al mubarak, nga xam ne weer wu am solo la, weeru Alquranul Karim la. Shahr Ramadan alladi unzila fi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda wal furqan. Sunu Boroom subhaanahu wa taala ci weer woowu ci la wàcce Alquranul Karim, waaye ci génn guddi ci weer woowu ci la wàcce Alquranul Karim, mooy inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Kon Alquran a ngi noonu. Seen télévision Tacko TV nag am ak yéen ay jotaay yu am solo ci weer wi, fas yéene nafaran tey ak yéen li nga xam ni mooy Alquranul Karim, rawatina saar yi nga xam ni yu bëri ñu bëri des na ko mokkal nañ ko, doonte jànguñu Alquran, soriwuñ ci, waaye xam la mu làmbool, xam la ca biir dina yell lool. Ndax da gis ñoo xam dañ koy jàppee lu ndaw rek. Waaw, dañuy jàpp ni dañuy jàpp lu ndaw la, ndaw a ndaw. Waaw, am na ñoo xam ne fi mu toll nii pour ñoom saar bu gàttee rek amul solo, lu ñu war a jàng noonu rek jàll la. Waaw, lu ñu war a jàng noonu rek jàll la. Kon ñi ngi ñëw ak yéen tey ci saar wu am solo, muy sóoratu Tabbat. Sóoratu Tabbat am na ñu koy tuddee sóoratu Lahab, te mu ca la gën a siiwe. Sóoratu Lahab ca la gën a siiwe. Saar woo nga xam ne sunu Boroom subhaanahu wa taala mi ngi ko wàcce woon ci ki nga xam ne baayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ndax mook baayam ñoo bokk ndey ak baay, waaye mu doonoon ku bañ yonent bi lool sallallahu alayhi wa sallam, ku ko daan teg ay métit lool, ku ko daan teg ay mbugal lool, ku daan sonnal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam bu mu mën a doon, ngir ran bañ ko rek, doonte bëggoon na ko ci lu jiitu, waaye bañ ko ngir lislaam ji mu indi, ngir yonent gi mu doon, te moom gëmul loola, gëmul lulul ñoom Laata ak Uzza ak Manaata asalisatal uxra, ñooñu rek la gëm. Ñooñu ñooy ay yàllay maamam, ñooñu la jàpp ni ñoo war a doon seen yàlla yi ñu war di jaamu. Kooku mooy Abu Lahab. Abu Lahab noonu du aw turam, du aw turam. Mi ngi tudd Abdul Uzza. Abdul Uzza la tudd, ibnu Abdul Muttalib. Abdul Uzza la tudd, tuddul Abdullah sax, waaye Abdul Uzza, jaam boo xam ne ab moykat la, noonu la tudd. Li tax ñu ko daan woowe Abu Lahab mooy dañoo wax ni kanam gi dafa leeroon naññi, waa nga boo ko gisee mën nga cee seetu, rafet, xees, am leer gu leer ak leeraay bu yéeme. Noonu koy tudde Abu Lahab, ndax Lahab li muy tekk ci arab mooy tàkk-tàkk bu ànd ak sawara, tàkk-tàkk bu ànd ak sawara. Muy luy tàkk te ànd ak sawara duñ ko tuddee Lahab, waaye Lahab li muy tekki mooy tàkk-tàkk bu ànd ak sawara. Waaw, Lahab it façon mbugal la ca ëllëg ca sawara, waaye comme moom doon nañ ko dàkkantele, nga xam ni dàkkantel lu am solo doon nañ ko dàkkantele Abu Lahab ngir ak leeraayam, leeraayu kanamam, taaram, ñoo tax ñu ko dund, nga xam kanam gi dafa meloon ni luy tàkk ndax leer, moo ko doon tudd Abu Lahab. Ndek te teewul mooy kat Yàlla bu mag la. Waaye kon di nga ci gisee ni maanaam leeraayu kanam duñ ci xamee jaamu bi Yàlla dëgg-dëgg. Day gis ñoo xam jaral na leen sax leeral ngir wan ne ah jiw day jaam, moo tax jëbi leer, moo tax kanam gi leer. Déedéet, kii mooy ko Yàlla, lu muy def lekk yàpp, naan meew, mooy ci jigéen ñi, am xaalis, kon faaw mu leer. Waaye leer googu bokkut ak leeru Yàlla. Leer gi nga xam ni mooy leeruk jaamu Yàlla, mën ngaa ñuul kukk ba pare leer nañ. Loolu ku am basira, ku am gis-gis moom moo koy gis. Kon mooy Yàlla képp ak dund ak noos moo taxoon mu leer nañ. Kon bëri na ñoo xam seen leer yi ndekete yoo leeru noos rek la, nekk fu sedd, lekk lu neex, naan lu neex, nelaw ba doyal, mooy Yàlla ñoo tax ñu leer. Kon leer googu moo taxoon ñu ko doon tuddee Abu Lahab, waaye moom tuddul woon Abu Lahab, tuddul woon Abu Lahab. Kooku mooy baay bu ndaw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom la Yàlla wàcce saar wi. Li ko waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xëy bés yéeg ci kaw montagne Màkka yi, yéeg ci kaw montagne Màkka yi, ni leen daa di woote: yaa sabaha, yaa sabaha, yaa sabaha. Ñépp ñëw daje. Waaw, ñépp ñëw taxaw, mu ne ci kaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu taxawee ci kaw, yéefari Màkka yépp daje toog taxaw, mu ni leen: ndax su ma leen waxoon ni ay fas yu bari ñi ngi jóge ci ginnaaw di ñëw ci xur wi, ay ponkal war leen yoo xam dañoo armé wu ñëw fajaru leen ngir songu si leen, ndax di ngeen ma gëm? Amu saddiqiya, ndax di ngeen ma gëm? Ñu ne ko waaw wow, loolu kay boo ko waxee dinañ la gëm, ndax maa jarab naa alayka illa sidqa, ndax ñun xamuñ ci yow lu dul wax dëgg, xamuñ ci yow lu dul wax dëgg, kon boo ñu waxoon loolu dinañ ko gëm. Yonent bi ni leen: fa inni lakum nadirum bayna yadayya azabun shadid, fa inni lakum nadirum bayna yadayya azabun shadid. Léegi nag waxuma leen lële ngeen ni bu ngeen ko waxoon ngeen gëm ko, waaye léegi nag maa ngi leen di wax ni man mii ku Yàlla yónni ci yéen laa, ma war leen a xupp ngeen bàyyi mooy gi, ma bégal leen ci Yàlla xéwal yi mu leen war a jox ëllëg. Waaye na leen leer ni ab yonent laa, waaye sama diggante ñaari loxo am mbugal mu tar mi ngi ci. Bi yonent bi waxee loolu rek, Abu Lahab tëb ni ko: tabban lakka, tabban lakka, tabban, Yàlla na la Yàlla alak. Tabban, bu la arab waxee tabban rek mooy Yàlla na la Yàlla alak. Tabban lakka, Yàlla na la Yàlla alak, daal di fëgg ñaari loxo yi ni ko: tabban lakka, Ali hada jamaatana, ndax lii moo tax nga dajale ñu, ndax lii moo tax nga dajale ñu, Ali hada jamaatana. Ñu wax ne Abu Lahab ba mu jógee foofu, journée bi yëpp ni lay def: tabban lakk, waaw, tabban lakk, Ali hada jamaatana, ni ko tabban lakka fi saairal yawmi, mboolem bis yi ci topp yëpp, mboolem bis bi yëpp, yow alku nga, Yàlla na nga alku, alku nga, Yàlla na nga alku. Abu Lahab wax loolu, sunu borom nag daal di intervenir. Boo xoolee ci xereñu alquraanu karim, ci balaaxatul quraan, ci ijaasul quraan, ci alquran ni mu yéemee, di nga gis ni saar yi jiitu sóoratu tabbat yadaa muy sóoratu Lahab, da ngay gis ni yëpp xul la ko Yàlla di wax, xul, ndax foofu Yàlla la ñuy waxal, maanaam Yàlla lañ attaqué ci xul wallaahu, mu yonent bi, Yàlla ni yonent bi wax leen xul huwallahu ahad. Boo gisee bi ci topp, bi topp ci sóoratu Lahab, foofaat Yàlla la ñuy waxal, Yàlla ni ko xul yaa ayyuhal kaafiruun, yow Muhammad waxal ma leen ñoom weddikat yi. Fii nag nga xam ne dañoo attaqué yonent bi direct, Yàlla dafa ñëw intervenir direct, néew ko xul, bu dajee génne yonent bi ba mu set wecc, teg ko nële, ñëw nag jàkkaarloog Abu Lahab. Moo tax ñëwul ni ko xul waxal yow Muhammad, déedéet. Te mi ngi ci diggante ñaari xul moom saar wi, mi ngi ci diggante xul huwallahu ahad ak xul yaa ayyuhal kaafiruun. Te diggante boobu mu nekk, benn bu ci nekk Yàlla lañ ci attaqué, Yàlla ni yonent bi waxal nangam. Fii nag ñu attaqué yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ñëw intervenir, jëlal boppam, daan ni ko tabban, tabbat yadda. Comme moom dafa ni woon tabban lakka, moom mu ne ko tabbat yadda. Dafa fëggoon ñaari loxo ya, dafa fëggoon ñaari loxo ya. Yonent sala sunu boroom ci balaaxatul Qur'an mu ni tabbat yadda abi lahabin, maanaam ñaari loxo yi Abu Lahab ya Yàlla nañ alku. Wa tabbate alku na sax, ndax bu njëkk bi ñaan la, bi ci des dëggal la. Arab yi dañuy wax ni ahlakallahu, ahlakahullah halaka, halak, ahlakahullah wa halak, Yàlla na ko Yàlla alak waaye alku na sax. Loolu waxiinu arab la. Moo tax suñu boroom wax gu njëkk gi ñaan la, tabbat yadda abi lahabin, Yàlla na ñaari loxoy Abu Lahab ya alku, daan ne wa tabba, te alku na sax, wa tabba, te alku na sax. Ñaari loxo yi nag boo xëyee jëmm ja yëpp la ci jublu, jëmm ja yëpp la ci jublu, jëmm ja yëpp moom la jublu ci ñaari loxo yi, ndax dafa wax dikrul xaas bi iradatil am, lim jublu, lim tudd lenn la ci nit ki, waaye jëmm ja la bëgg a wax. Waaye comme ñaari loxo yi la jëfandikoo woon, moo tax mu ni tabbat yada abi lahabin. Te wax naa la Abu Lahab moomu doo bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, mu tuddoon Abdul Uzza, bëri woon alal, bëri ay doom, yëg boppam, yëg boppam, leen lu nekk mu teg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leen lu nekk mu teg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leen lu nekk Abu Lahab teg na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne bi saar wi wàccee, bi saar wi wàccee tëkku ko nag, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab, wa tabba, te alku na sax. Te buy alkukat ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab, ndax moom dafa jàppoon ni bi saar wàccee dafa wax yonent sallallahu alayhi wasallam ni ko su ma Yàlla naree lakk comme ni nga ko waxee, te gëmul ni Yàlla dina ko lakk, li ma am ci alal am ko ci ay doom, su ma ko joxee, maanaam garantie, li ñuy wax garantie, su ma ko joxee du ma lakk, du ma lakk. Xool Alxuraan ni mu koy tontu, ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab. Alalam jooju muy wax ni moom la yaakaar, alalam ju bëri jooju, doomam yooyu nga xam ne moom la muy ak mbooleem li nga xam ne am na ko yépp, loolu yépp du ko jariñ dara, du ko jariñ dara ci alku gi mu war a alku, du ko jariñ dara, du ko mën a fekk mukk ci mbugal miñ ko war a mbugal.
Waaye sa yaslaa naaran saata lahabin. Xoolal rek, moom Abu Lahab lañ ko tudde woon lu jiitu Alxuraan di wàcc, lii di wàcc de. Waaye sa yaslaa naaran, sunu boroom wax ni dina jaaru, dina jaaru. Jaaru gi nag, jaaru googu bu dañ lay lakk ba nga xëm, boo ko doon ñëw teg say loxo jaaru ngir fekk sedd, déedéet. Jaaru gi Yàlla di wax lii ci xereñu Alxuraan ak waxinu Alxuraan ci la bokk. Waaye sa yaslaa naaran moom dina jaaru ca sawara woo xam ne saata lahabin, borom tàkk la goo xam ne du ànd ak saxaar. Waaw, sawara woo xam bu day tàkk te du ànd ak saxaar. Tàkk-tàkk bu ànd ak saxaar moo gën a tar tàkk-tàkk bu ànd ak saxaar. Ndax da ngay gis ni boo taalee, avant tàkk-tàkk bi di jàpp ba lépp di jàpp, da ngay gis ni muy saxaar. Boobu tàkk-tàkk gi taragut. Waaye su demee ba tàkk-tàkk gi tar ba lépp jàpp nag, dootoo gis saxaar, luy xonq rek ngay gis. Kon zaata lahabin, waaw, dina nekk sawar, dina jaaru ci sawara woo xam ni sawara wu aji tàkk la, woo xam ni zaata lahab la, woo xam du ànd ak benn saxaar. Bokk na ci xereñu Alxuraan ak ñàkk gi nga xam ne Yàlla dina ko ñàkk a dimbali Abu Lahab, mooy xoolal sa yaslaa naaran. Lu tax mu def ko futur? Ndax mu def ko futur mu daari sa yaslaa mu daare li mustaqbal la, maanaam dafa ñëwagut, maanaam faatoogut, bu faatoo la wax. Looloo tax ci diggante bi xelam du mas a nekk ci tuub, ndax Yàlla wax na ko ba pare. Waaw, sa yaslaa naaran moo tax diggante bi yëpp tuub du ko traversé, xelam du mas a nekk ci tuub, dellu ginnaaw ànd ak yonent bi gëm ko, bu ëllëgee mu dem àjjana. Waaye comme Yàlla neen sa yaslaa rek dina tàbbi sawara rek, moo tax du tuub. Moo tax lu mu mbir ma tar-tar, lu mu yàgg-yàgg ci àdduna, xelam mus a xaj, mus a dem ci tuub. Yàlla naru koo dimbali. Moo tax ndax bëri na ñu jaar fi mu jaar, bëri na ñu daan def yonent bi li mu koy def, waaye ginnaaw bu ñu tuubee suñu borom dimbali na leen. Am na ci ñu dem ba doon ay xalifa yonent bi, waaye comme Yàlla tëkku na ko ci merum Yàlla rek ba wax ni sa yaslaa naaran rek, ci xereñu Alxuraan ak waxinu Alxuraan di nga gis ni du mës a tuub. Sa yaslaa naaran ji moo tax du mës a tuub, ndax futur la ko Yàlla def, dina tàbbi sawara ginnaaw bu faatoo, kon du mës a tuub. Sa yaslaa naaran saata lahabin, ndax moom dafa bëri woon ay doom, bëri alal. Alal ji mu doon ne ci baayam Abdul Mutalib dafa bëri woon, doon kilifa ci seen jamono yooyu, nit ñi déggal ko, nit ñi déggal ko. Nga xam ne bu yonent bi masaana xëy dugg ci marché yi di woo nit ñi ci Yàlla, ci ginnaawam lay topp, ci ginnaawam lay topp. Ku wa Yàlla yonent bi woo ba convaincre la, mu ñëw ni leen kii daal waxul dëgg, ab waxambaane la rek bu tekkiwul dara, boo xam ne xel mi dafa des. Fu yonent bi jaar rek mu jaar fa, découragé fa ña yonent bi waxal. Fu mu jaar rek mu topp ci ginnaawam, jaraloon na ko moom Abu Lahab. Waaye doom yu bëri yooyu mu amoon, da ngay gis ni ni mu bokkoo woon ak yonent bi, da ngay gis ni doomam yi dencoon nañ li nga xam ne mooy doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu saar wi di wàcc moom. Lu jiitu saar wi di wàcc moom, doom ji ñu tuddee Otbatu ak doom ji ñu tuddee Otaybatu. Otbatu moo dencoon Roqeetu, Otaybatu denc Ummu Kalsum. Ñoom ñoo dencoon doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dencoon nañ leen. Waaye di nga gis ni foofa la mbir ma di yam, foofa la mbir ma di yam. Kon amoon na relation ak yonent bi lu jiitu muy woote lislaam. Waaye am na ñoo xam ne leeru Yàlla, xéewalu sunu boroom subhanahu wa taala du leen jublu mukk, ndax Yàlla moo namm loolu ci ñoom, moo namm ci ñoom mbugal leen, moo namm ci ñoom alak leen. Waaye amoon na relation ak yonent bi ba ay doomam takk doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dañoo wax ne bi saar yu wàccee nii, nga xam ni kii di nuñ koy tuddee Utbatu, doomi Abu Jahlin bi nga xam moo dencoon Ummu Kalsum, dafa waxoon ni moom bu mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu mu ko gis, fu mu ko gis dina ko rey, fu mu ko gis dina ko rey, ndax lim tëkku baayam, li Alxuraan wàcc tëkku baayam, ndax li Alxuraan wàcc tëkku baayam. Moo tax moom ca ba muy dem Saam, ca ba muy dem Saam fa la faatoo. Benn bis muy dem Saam, foofu la faatoo, moom ki nga xam ne mooy Otaybat. Abu Jahlin daan na def bu déggee ni yonent bi mi ngi julli, mu ñëw fekk ko fa, xoj ko, dóor ko ngir bañ mu julli. Daan na wut ay mat, ay mbalit di ko tuur ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Abu Lahab daan na fay ay nit ngir ñuy topp yonent bi, di ko dóor, di ko saaga, di ko dóor, di ko saaga. Daan na fexeel yonent bi ay fexe yu rëy. Bokk na ca benn bis mu gas lu pax mu baax mu rëy, defar ko ba mu jekk, daal di jël ab dara lal ca kaw, daal ni leen yónnee ci yonent sallallahu alayhi wasallam, ni leen bu ngeen eggee nee ko sa papa dafa feebar. Comme moom ku baax la, yonent bi ku baax la, te it baayam la. Waaw, li coow li di bëri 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 bëri, li mu koy def, li mu yées yées, yonent bi mosu koo jàll baat, mosu koo ñàkkee teggin. Loolu lu jar a jàng la.
Waaw, lu jara leçon bu am solo la. Buñ ko waxee ne dafa feebar, yonent bi ñëw di ko seet si. Bi yonent bi dugg, Jibril ni ko loolu am pax la, moytu ko. Waaw, kooku Yàllaay wax ak moom, Yàlla mooy wax ak moom. Wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bañ ba mu leen waxee ni tamit, ba mu leen waxee ni innama ana basarun mislukum yuha ilayya, moo tax moo ñu wutaleeg moom. Kon moom comme Yàllaay wax ak moom, loolu moo ko wutaleeg donte nit la. Kon Jibril ni ko loolu am pax la, yonent wattandiku jóg dem seeti ko, indil ko la mu koy indil, waxtaan ak moom. Muy génn di gunge yonent, fàtte pax ma, fàtte pax ma, daal di tàbbi ca biir pax ma. Yonent bi dem, luñ dugal la ngir génne ko duñ ko jot, pax mi di gën di gudd rek. Luñ doot luñ ko jox ngir jàppal rek du mën a jàpp ngir ne pax ma day gën a gudd. Ba mu demee ba sonn daal di wax ni waa kii ma gasaloon pax mi nag, bu ngeen ko indiwut du ma génn fii, xam naa ni fii mooy doon sama bàmmeel, kon faaw ngeen woowe ko. Ñu woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw tàllal ko loxoom ni ko bàyyi jàppal, mu daal di jàpp, yonent bi génne ko. Kon loolu yëpp teewul woon yonent bi, bu doon keneen la naan sul leen ko ci pax mi wala ba leen ko fa mu dee, bu doon ñun bàyyi leen ko fa mu dee la ñu wax. Waaye yonent bi génne ko ci pax moom. Loolu moo wàcc ci ki nga xam ne mooy Abu Lahab. Loolu moo wàcc Abu Lahab. Waaye da daan wax ni li Yàlla bind ci àdduna, yonent bi laa ci gën a bañ. Ne leen leer ne bu ñu demee ëllëg yomal xiyaam it, lépp lu fay nekk yonent bi mooy ka ma ci gën a bañ, moom Abu Lahab. Waaw, lii ba muy faatu dafa dénkaane ni na maa ngi leen wax ni yëgal ni ci àdduna amul ku ma fi gën a bañ ko ëpp Muhammad. Muhammad laa gën a bañ ci àdduna. Ëllëg yomal xiyaam it bu ma fa demee, Muhammad mooy ka ma fa gën a bañ. Loolu dénkaane na ko lu jiitu muy faatu. Waaye Yàlla teg na ko natt ba ba muy faatu dafa feebar feebar boo xam ni lam taaru woon, lam amoon ci alal ba nit ñi di ko tuddee Abu Lahab ngir taar ba, feebar feebar boo xam ni kenn dootu ko jege, muy xeeñ, nit ñi di ko daw, ay mbokkam yépp di ko daw. Nga xam ni dañoo mujj woo ay nit yu ñuul ñu daaneel tabax bi ci kawam suul ko. Loolu mooy bàmmeelam. Waaye xool li ko Yàlla fayee. Boo demee Màkka tey ca Kaaba ga, duus ya, duus ya mooy bàmmeelu Abu Lahab ba, mooy duus ya. Allahu akbar, duus ya mooy bàmmeelu Abu Lahab. Maanaam bàmmeel boobu bokk na ci fa duus ya nekk, fa la bàmmeelu Abu Lahab nekk. Kon loolu yépp Yàlla nattoo na ko Abu Lahab ci ngir lan? Bañ gi mu bañ yonent bi. Waaye xoolal tamit Yàlla xéewale na ko ci beneen côté, mooy bi yonent bi ganee àdduna, moom Abu Lahab, Suwayba jaamam bi dafa dem, da koo fekkee, ñëw nettali ko ne ko sa doomu baay ba day soxna sam fi bàyyi woon am na doom, góor la. Ndax ñoom dañoo bëggoon góor, jigéen moom bu faatoo rey rek, waaye dañoo bëggoon góor. Mu bëgg ci loolu ba ne ko yow goreel naa la bis ni ki tey, ci bëgg gi nga ma bëggal ci ni Aminatu am na doom. Kon bëggoon na ca. Suwayba ne ko am na doom ba nàmpal naa ko, ndax Suwayba moo njëkk a nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu Alimatu Saadiya di ko nàmpal. Kon mu bëgg ci loolu ba ni ko yow goreel naa la bis ni ki tey. Goreel googu mu ko goreel nag, Yàlla defal na ko ci tawfiix, nga xam ne yonent bi daraam du hasard, daraam daraam. Xoolal Yàlla tëkku gu rëy yi mu tëkku Abu Lahab ci tabbat yadda abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maaluhu ma kasab sa yasla naaran saata lahabin. Ba pare loolu ànd ak loolu yëpp, bis ba yonent bi gane àdduna mu bég ci mbég mooma ba goreel jaamam bi di Suwayba. Tax na bi mu faatoo Abbas gis na ko ni ko noo def ak sa borom? Mu ne ko xanaa dëkke maa mbugal lakk gu tar rek, saa yu ma demee ba xëm rek mu defalaat ma der bés taq lakk. Waaye nag saa su bisub juddu yonent sallallahu alayhi wasallam delsee, dina ma féexal ci mbugal mi, def sama baaraam yi muy ball, muy xelli meew ma ciy naan ba keroog bis ba di jàll. Kon kooku moom Abu Lahab moom, képp ku naan gàmm bi daa la moom, Abu Lahab bokku ca moom. Waaw, képp ku naan la gàmm bi daa la, Abu Lahab moom ku fa buy giñ ko indiwaat àdduna ko wax mu xeex ak yow, ndax mbugal mi li muy tar tar tar, bisub altine bu jot Yàlla dina ko féexal ci mbugal mi, dina ko xéewale. Kon kanaan la gàmm bi daa la, kooku moom bu ko Abu Jahl, Abu Lahab ci boppam bu ko fekkee woon, wala Abi Lahab ci boppam bu ko fekkee woon, day xeex ak moom. Kon loolaat lu ama am solo la ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu la Yàlla wàcce ci Abu Lahab. La topp ci saar wa nag ma ngay wax ak soxnaam, soxna Abu Lahab, ñu koy tuddee Harb, Umu Jamil ibn Harb, nga xam ni moo nekkoon soxna Abu Lahab, daan ko jàppale ci yu tar yi muy def yonent bi, daan ko jàppale ci yu tar yi muy def yonent bi. Dégg yi Abu Lahab daan teg ci buntu kër yonent bi, moom Umu Jamil moo ko daan wuti ci àll ba, wala mu fay ñu ko wuti ñëw jox Abu Lahab mu teg ko ci yoonu yonent sallallahu alayhi wasallam jaar, wala mu koy teg ci buntu këram. Moom Umu Jamil moo daan def loolu. Moo tax suñu borom ba mu tëkkoo jëkkër ji da ko caa boole, mu tëkkoo jëkkër ji da ko caa boole. Wa amratuhu xamalatul xatabi, wa amratuhu xamalatul xatabi, kooka mooy yanukatu dégg ya daan ko indi di ko jox mu koy teg ca buntu yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye ëllëg yawmal xiyaam mooy yanu matt ya ñuy xambe jëkkër ja moom ci boppam, moom ki nga xam ne mooy Umu Jamil. Nga xam ne keroog bi saari wàccee dafa tëb jël xeeram wu rëy, dafa ji njëkk a sax dem ci Abi Sufyaan, ndax Abi Sufyaan mooy càmmiñam la.
Rakk moom rakk la ci Abi Sufyaan. Ni ko: yow xanaa gisoo sa Muhammad li mu yàq sama borom kër bi? Ndax da nga koy seetaan mu may saaga di saaga sama borom kër? Ndax da nga koy seetaan di mooy saaga di saaga sama borom kër? Abu Sufyaan kilifa la woon, ku amoon daraja la, ku waa Màkka déggaloon la, bokk na ci ñi mujj a tuub. Waaw, kilifa la woon ci Màkk, bokk na ci ñi mujj a tuub, ci fatxu Màkka la tuube moom. Kon bokk na ci ñi mujj a tuub. Léegi bi mu waxee loolu rek, Abu Sufyaan tëb ni day dem dóori yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi mu tëbee rek jël ngànnaayam daw ba ci bunt kër bi rek, dafa daw dellusiwaat yuuxu daw. Ñu ne ko lan la? Mu ne li ma gis, li ma gis su ma demoon rek, li ma gis gémmiñ gi bu ngaangee dina laal diggante asamaan ak suuf, lu mel ni giléem la, su ma demoon rek mu wan ma. Xoolal foofu Yàlla ni mu fu protéger yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo Ummu Jamil mu jógal boppam jël xeeram di wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fekk ko mu toog ak Aboubacar Siddiq. Biñ ko séenee muy ñëw, Aboubacar daan ni yonent bi: kee de mi ngi, Ummu Jamil mi ngi ñëw de, te bu ñëwee xam naa ne moom sa kaw la jëm, dina la lor de. Yonent bi ni ko du ma gis. Allahu akbar. Yonent bi ni ko du ma gis. Mu ñëw ci Aboubacar ne ko: ana sa waaji, ana sa waaji? Te yonent baa ngi toog ak Aboubacar. Ana sa waaji? Mu ne ko, Aboubacar ne ko nekku fi de. Mu ne ko dégg nga li mu def sama jëkkër, saaga ko, xas ko, xas sunu yàlla yi. Aboubacar ne ko yonent bi de xam naa ne du lore moom. Mu wax, xas, wax, saaga, wax lu ko neex, wàññeeku dem. Aboubacar ni yonent bi: ah, kii gisu la de. Yonent bi ni ko gisuma. Waaw, malaaka mi dox na sama diggante ak moom. Loolu la Yàlla waxoon ci Alxuraan ni iza qara'ta alquran ja'alna baynaka wa bayna lasina kafaru hijaban mastura. Booy jàng Alxuraan, suñu borom day dox sa diggante ak ñi nga xam dañoo weddi Yàlla, ñi nga xam dañoo weddi Yàlla. Moom moomu la yonent sa la Yàlla wax ni kon wa amratu amalatul xattabi, kooku mooy yanukatu matt ba nga xam ni, wala yanukatu dégg ya. Boo ko defee xamaalatal xattabi moom, boo ko defee xamaalatal xattabi mooy ëllëg mooy yanu matt yi nga xam moom la ñuy xambee borom këram. Waaye yamu ci, waaye fii jiidiha hablum min masadin, fii jiidiha dina nekk ca baatam ba moom Ummu Jamil, ca kuwam ba, ak buum goo xam ne ña ngi ko rawee ci buumi sawara yi dañ koy rawee. Ndax dañoo wax ni da daan yenn moom li ko rey sax, dañoo wax ni li ko rey sax da daan matt yooyu mu daan gor yi ak dég yi di ko indil jëkkër ji mu ko jox, dafa bees mu gor ba pare di yanu, ndekete buum nga xoj na baat bi, loolu moo ko rey moom ba mu faatu. Ñu ne ay xamaalatu xattab fii ji daa hablum min masad, dañuy wax ni buum la moom, ceen la goo xam ni collier la boo xam ñu ngi koy defar sawara, day takku ci baat bi génn ci ginnaawam ci suufam te lépp doon sawara. Loolu la ko Yàlla di mbugale ëllëg yamal xiyaam, moom ki nga xam ne mooy kii. Kon sóoratul masad mi ngi noonu, dina ko wooye sóoratul masad, sóoratul lahab, sóoratul tabat, waaye sóoratul masad moo ci gën a siiw. Sóoratul masadi mi ngi noonu. Kon sóoratul masadi ndax dafa jël lenn ci saar wi tuddee ko lépp, mooy buumuk sawara googu nga xam moom la ñuy takkee ki nga xam ne mooy Ummu Jamil ëllëg di ko mbugale ci sawara. Loolu mooy almasad, moom lañ tuddee buum goo xam ni ca sawara lañ koy liggéeyee di ko kii nga xam ne mooy Ummu Jamil di ko mbugale. Kon saar waa ngi noonu: tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maaluhu ma kasab sayasla naaran saata lahab wa amratu amalatul xatab fi jiidiha hablun min masad. Kon Yàlla kooku la boole woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu da nga cee war a jànge ni nit ku nekk, ku baax ku nekk, te ñi la gën a jege, Yàlla dina la ci boole koo xam ne mooy doon sam nattu, mooy doon sam nattu, koo xam ni la ngay woote. Ndax ba Yàlla moom yonent bi muy def lii di leen dajale, di leen woo, di leen wax ni inni nadirun lakum bayna yaday azabun shadid, booba mooy ba ko Yàlla ne wanzir asiratakal aqrabin, waaral ñi la gën a jege, ñi nga bokkal. Moo tax woote bi foofu la commencé, bay ci sa wewu tànk la ko Yàlla wax, wanzir asiratakal aqrabin, ashiratakal aqrabin, na nga waar ñi nga xam ne ñoo la gën a jege, ñoo bokk ak yow. Looloo taxoon yonent bi dajale leen, wax leen waxam jooju, wax leen wooteem boobu. Waaye ki ko gën a jege doon baayam moo ko njëkk a weddi, moo ne ko tabban lakka, te mu kooku mooy Abi Lahab, kooku mooy Abi Lahab. Ni ki noonu ngay gisee ni ki ñaan ci ñi la gën a jege ci lay ëppee, ci lay gën a jege ci lay ëppee. Boo xoolee yonent Yàlla Noox, ka ko doon gën a weddi doomam la, mooy Kanxaan. Boo xoolee diggante Qaabil ak Haabil, doomu sunu maam Aadama yooyu, xeex ngir iñaanante ci ak mbokk. Boo gisee Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sunu borom boole ko ki ñuy tuddee Abu Lahab. Xeebal googu mu ko xeebaloon nag, bañ googu mu bañoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, loolu moo tax sunu borom tontu ko tontu bu tar bu metti boobu. Ndax yonent Yàlla dafay defante, dafay defante. Inna minal mujrimina muntaqimun, inna minal mujrimina muntaqimun. Yàlla dafa bokk ci turam yi turu defante.
Li xale yi di wax damay defante, moom Yàllaa leen dàqa defante. Waaw, inna minal mujrimina muntaqimun. Nee na ñun dañuy defante, dañuy fayonte ak ñi nga xam ni ñoom ñooy tooñkat yi. Te loolu wan na ko bu baax Abi Lahab, wan na ko bu baax Abi Lahab, wanoon na ko Umayya ibnu Xalaf ba mu xasee yonent bi salaay salaam, di jéem a xas yonent bi, Yàlla ñëw benn xas la xas yonent bi salaay salaam, Yàlla ñëw tontu ko xas ko fukki xas. Wala tuti kulla xallaafin mahin hammasin mashaa'in bi namin manaa'in li xayrin mu'tadin azim utullin ba'da dalika danim. Yii yëpp Yàlla suñu borom tegaleel ko ko, ni ko bul topp fenkat bi nga xam foo ko fekk day waat, waatkat la, ku doyadi la, koo xam ni hamaasin mashaa'in bi namim, hamaasin mashaa'in bi namim manaa'in li xayrin, du ab nay la koo xam ne du joxe yiw, du abale, du maye, du saraxe. Otolin ba'da dalika sani, moom sax du góor far Yàlla ngunu ngaana la, ba pare doomu njaalo la. Loolu yëpp Yàlla tontul ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu day wax ni inna minal mujrimina muntaqimun. Kon Yàlla suñu borom ku mën a defante la. Kon saar waa ngi noonu, ñu jaaraat ci benn yoon tënk ko. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba sa yasla naaran saata lahabin wa amratuhu amalatul xatabi fi jiidiha hablun min masadin. Loolu mooy sóoratu al masad. Di leen jox dig daje kon ci beneen émission, ci beneen bis, ci seen tafsirul Quran ci Tacko TV. Di sant di gërëm ñi nekk ca régie ba yëpp, muy Maodo di ajjuma, soxna Maya mi nga xam ne mooy sunu manager. Kon di sant ñëpp, di leen gërëm, di leen jox dig daje. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.